Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsaq di immigration clandestine gi, L'Observateur xëy nañu ca wax lool, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Ubbil yéenekaay bi. Keroog talaata, marine bu Sénégal jàpp na ci géej gi gaalug looco gu yeboon 348 migrant. Ca ñoom ay Sénégalais, ay Gambien ak ay Malien. Waa DNLT di Division nationale de lutte contre le trafic migrant ak pratique assimilée waxoon na ci gaal gi 348 migrants yi ñu ca fekk, 30 ya ay jigéen lañu. Ci la L'Observateur xëy sukkandiku ba solo dàllam dem seeti ay jigéen ñu mas a jël gaal ba dem bitim réew. Li ñu dund ci gaal yi ci seen tukki ba, histoire bu ci gën a yéeme sa morom nga ne bii la. Ulay Mente di benn femme bu am 48 at, ci gaal yi ca la jaare ba dugg Espagne. Nee na def na ci réewum Espagne 15 at. Li ko tax a jël gaal dem bitim réew, nee na mooy jëkkëram dafa xëy xëy takkal ko wujj, munu ko muñ, mu bëgg a fayantoo ak moom, tax mu xëy buubi bagaasam dugg ci gaal gi, bàyyi ginnaaw jëkkëram ak juróomi doom yi ñu am. Koura Thiaw di benn femme moom it bu jaare ci gaal yi ba dem bitim réew, mi ngi wax ci L'Observateur ne ba muy dem ci digg géej gi ca la gisee mbaax, régal yi dikkal ko, amul serviette hygiénique. Mu ne boo frère bi mu àndaloon moo jël simis bi mu soloon xutti ko jox ko mu def ko serviette hygiénique. Jigéen yiy mbëkk gaal yi di dem bitim réew, seeni histoire yu yéeme bu Astu Ndaw ca la bokk. Moom nee na bi muy jël gaal gi dem Espagne atum 2019, dafa ëmboon ba am juróom-ñeenti weer. Ci biir gaal gi ci la wasinee doom ju góor. Xale yu góor yewoon ca gaal yi ñoo ko taxaw ba mu wasin. Xale bi bi mu juddoo ëndaaliwul bakkan, ci la ñu ko lëmasee sànni ko ci géej gi. Jéeri ji ak accident bu métti bi amoon keroog ca taseet ga ca Thiès ba ñetti élèves yu jigéen faatu woon ca, Libération mi ngi ñuy xamal ne bi ñu xoolee accident bi, enquête ca la ñu gis mooy ak xamadi ci kaw tali bi di indiscipline moo waral musiba mi. Tracteur bi def accident bi, enquête ba feeñal na ne da doon jéem a doubler beneen tracteur ci aw yoon wu xat woo xam ne kenn waree su fa doubler. Ci la dalee ci kaw tracteur ba saaraan fii élèves yi ba faat ci ñoom ñett, mbëkk benn potu lampe bu newoon ca yoon wi. Yoon wi dox diggante Ndakaaru, Tiwaawoon ak Ndar di autoroute bi, Soleil national mi ngi ñuy wax ne mooy projet bu mag bu mujj bu président national di Macky Sall. Yéenekaay bi mi ngi ñuy leeral it autoroute bi ak na mu war a tëddee, bu jógee Ndakaaru, dëkk ak dëkk dëkkaat yi muy jaar ba yegg Ndar, ak xaalis bi ñu ko war a defaree ci ñaata la toll. Fi ñu tollu tembe, Walf Quotidien mi ngi wax ne pouvoir bi li ko sonal tem ñu war cee sàkk pexe mooy njëgu dund yu yokkee fu nekk, di yokkee nu nekk ci réew mi, te suñu ko réglé wul laata ñu yegg ci élection présidentielle yi 2024 yi, du baax ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Njëgu dund gu seer geek élection présidentielle yi, Bés Bi Le Jour ca la xëy di waxtaane ba di ñu fàttali pétition buy wër dëkk bi, nit ñi di ko signé ngir di naqarlu ak jébaane courant bu seer bi. Moom Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar di ne le 21, association consommateurs yi dinañu manifester ci réew mi ngir ñaawlu njëgu dund gu seer gi. Ci jamono joojee, moom journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne njiit réew mi Macky Sall sant na premier ministre am Amadou Ba ngir mu taxaw ci ñu defub évaluation bu wér péng ci njëgu ndox mi, njëgu courant bi, njëgu téléphone bi ak njëgu internet bi. Lise ko nañu moom président de la République di Macky Sall ca ndajem conseil des ministres bu njëkk bi woon démb ginnaaw gouvernement bu yees bi ñu taxawal. Moom njiit réew mi Macky Sall sàkku na ci ministre yi ñu gën a wàccee seen bopp, wàññi gonget gonget gi, wàññi gu xeleex yi, wàññi tëggali wagg yi. Nee na leen na ngeen modeste, jege askan wi te di leen déglu. Fa la ñu déggee ne conseil des ministres yi war a am ci weer wi di ñëw, conseil des ministres délocalisé lay doon. Danañu ko yóbbu ca Kédougou, yóbbu ko ca Kaolack, yóbbu ko ca Kaffrine, yóbbu ko it ca Fatick. Ziguinchor, tribunal instance ba fa nekk, juge ba fa nekk di Sabassi Faye moo xëy nekk ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Vox Populi nañu ginnaaw ba mu ne nañu roofaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppee woon, juge Sabassi Faye teg na démb deuxième acte bi, yónnee na préfet bu Ziguinchor notification bi wane ne moo ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Source A xëy di ñu leeral ci xëtamu njëkk décision bi juge Sabassi Faye jël ci radiation bu Ousmane Sonko ak li tax mu jël ko. Ñu jël la Sénégal fekk fa Ousmane Sonko ak reeja ca photo ba, ma nga fasol ab kabam moom Ousmane Sonko, boole ceekit maye ŋàññi ji. Journal bi bind ne moom Ousmane Sonko dugalaat nañu ko officiellement ci liste électorale yi. Léegi nag ak bokkam ci élection présidentielle yi 2024 yi mi ngi ci loxoy Cour suprême. Tir bi nañu ak bokkam ci élection présidentielle yi ba léegi wóoragul, ndax daan yi ñu ko daan ci mbiri Mame Mbaye Niang yi mi ngi gàlle ba léegi ci ndoddam. Daouda Dia mi ñu gàll ministre élevage ci gouvernement bu yees bi, Point Actu mi ngi ñuy wax li màng nag yi. Nee nañu li ko waral loxob mag ja di Harouna Dia génnu ci, ndax moom l'homme des affaires bi di Harouna Dia dafa yàgg ji Macky Sall ngor ak kóllëre ci jamonoy APR ju njëkk jëla woon ba léegi. Retrouvailles Sall ak Dia, Point Actu mi ngi ñuy wax ne bu sottee du jur jàmm ci Farba Ngom, dana wàññi dooleem ci Fuuta. Fii la Fuuta féete wala fi nee nañu futtul ay tuñ. Fitna ju rëy, journal Tribune nee nañu moo jox ci wutum parrainage yu waa Benno Bokk Yaakaar ba tàmbali leen a yàqal. Ubbil yéenekaay bi. Ca Matam keroog waa Benno Bokk Yaakaar dañoo daje woon ci benn salle doon fa waxtaanee wàllu parrainage, am ay nit yu ñëw fay lamp yi, tëj salle ba, dóor fa ay pompe à gaz. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi
Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.